Le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen
Maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, di la bëggee, di la tiitaroo saa su nekk. Waaw, bismillah, aywa ñu dugg si waxtaan bi.
Acca, mu ngi noonu, ñu dugg ci waxtaan bi direct. Ñu gis Bombardier, gis nañ shooting sax ki nga xam ne mooy Jackson. Bombardier gis nañ ko mu nekk ñaari xale, mais Jackson dafa tëkk Bombardier, ñu def seen face à face, jàkkaarloo, coow li bari. Mais di gis nañ état bi nga xam ne démb ki nga xam ne mooy Jackson indi na ko bi mu simee ko, coach.
Waaw, état de forme bi normal na moom, saa su nekk day andi état de forme boo xam day extraordinaire. Xëy na nag Bombardier daa kenn daa mënul andi état ba raw ko moom ni mu toll, ndax moom mooy état. Waaye moom li mu andi nii baax na si Bombardier quoi, parce que mën naa wuree ak Bombardier. Mais comme ni ma koy waxee chaque jour, Bombardier mënoo ko ëpp si état. Xëy na nag mën nga ko gën a performant parce que xale nga, moom muy mag. Comme li ma koy waxee, Bombardier chaque jour mag du dàqee day koj. Bu kojee mun naa am lu bëree bëri si combat bi, mais bu bëggee dàqee rek day juum. Waaw, loolu laa gis.
Nee na day dem de.
Non, Bombardier kenn mënu koo téye, mais dem ak na muy demee. Mais ki nga xamante ne combat yu mu perte yëpp boo xoolee dafa dem, kon am na leen loo xam war na ko mën a moytu. Parce que si booy bi lépp lu ñu mën a wax, il est souple, il est souple nag moom, wax dëgg fa yàlla. Mais combat bi dafa am nuñ ko war a mën a aborder. Ki nga xamante ne si côté ki nga xam mooy Jackson, dafa am nu mu war a aborder combat bi chaque jour. Am na loo xamante ne wax waxaat du bari wax. Dama naan Bombardier ku ko bëgg a daan si cadre am, da ngay juum, doo ko daan si cadre am mukk.
Demee wet wala nga jéem koo def la.
Boo demee wet sax ba léegi mën ngaa ñàkk chance. Bombardier chaque jour combat yu mu perte yëpp la plupart nooy gis. Déggoo lu ma la wax, dama la koy répété waat, dama ne la li mbaam di bañ da koo bëgg moom Bombardier, li fas di nangu da koo bañ. Maanaam reculer da koo bëgg. Boo ko yóbboo si ginnaaw am na assise boobu noonu, mais saa yoo ko andiwaatee ci kanam xaaj ko rek, bu boobaa dootul amati équilibre pour mu def quatre appuis day yomb. Moo tax la plupart combat yu mu daanu yu ci bëri ay quatre appuis la. Mais dommage, damaa gis Jackson mu doon benn mbër boo xamante ne nii agressivité am lay utiliser saa su nekk, te chaque jour ki muy bëgg a daan da lay bëgg a daanee si cadre am, te loolu bu ko defee si combat bi day juum bu baax a baax a baax, parce que mu ngi am benn adversaire boo xamante ne nii xam na lépp si làmb, ndam mënatul rëy ci moom, ndax am na ndam ba doyal, double le roi des arènes. Kooku daan naan la daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Modou Lo mi nga xamante ne dañuy naan si ñu fi mën la bokk moom roi des arènes. Bombardier gàcce ngalaama, boo koy lim doo fi jógee. Avec la manière nag ñëpp da leen daan, moom musul démérité, chaque jour day ñëw andi loo xamante ne nii doo ko kenn du ko mere moom Bombardier.
Mais dama gis kii ni muy dawal doxalee combat, aborder combat, chaque jour day ñëw côté attaque, day attaqué Bombardier, day attaqué, mais ñoom ñaar bu ñu dajee.
Day xaw am jafe-jafe moom Jackson, ku ko wax ak ku ko waxul, parce que deux pieds gauche, man damay bëgg chaque jour ñuy xool ñoom ñaar seen taxawaay. Deux pieds gauche, te Jackson boo xoolee moom forum si main droite bi la nekk, te deux pieds gauche chaque jour bu ñu jàkkaarlooyee crochet gauche moo mën a dóor mu daanu wala mu am impact boo ko dóoree pour sa adversaire mën a wàññeeku lu bari. Te Bombardier gauche am da koo nangul lool. Ba ko Modou Lo jëlee dafa mel ni picc buy naaw, nañ ma jégal nag. Ba ko Bombardier, ba ko kii jënde jëlee, kii nga xamante ne mooy Balla Gaye, ba mu ko jëlee gis nga ni mu manifesté ba ci Tyson. Te gauche Bombardier mooy forum, te tey ji bu ñu taxawee ñoom ñaar pied gauche, Jackson bu dëggalee boppam ne day xeex ak Bombardier rek day juum, parce que bu jëlee arrêt gauche bi moom day yàq combat am complètement Bombardier. Waaw, parce que deux pieds gauche.
Mais tey Bombardier boo ko doon conseillé ci làmb?
Nga taxaw xaar booy bi mooy def lépp, nga nax ko daan ko, mais warul ñëw ne man maay duma, man maay daan, boo ko defee juum.
Dama ne ko Ne moom bu taxawee daan après moom daan boobu du ko neex.
Du ko neex, waaw. Xam nga loolu moom waxam la, mais tey ji bu fekkee am na staff, duñ ko wax loo ne booy foo dem fekk ko fa, parce que boo ko defee rek pour nga laal suuf day yomb. Bombardier, nee naa la la plupart boo Jackson bu ma ko andi woon leen rek laa koy bëreloo ak Bombardier. Bu arbitre sifflé, daggal jéngi yi topp ko gauche droite ngay def ak moom, mu foog ne da ngay saxal xeex bi, nga daw ne cas si biir tànk yi. Bul soxla dara si tànk yi, nel cas a génnaat.
Mais entraîneur Bombardier, dama ko laaj, mu ne moom lamb ji amul lu mu ciy conseillé Bombardier.
Wa Bombardier, dama ne ku jaay téeméeri màgget boo tiimee sa maam xam njëgam. Ba Bombardier jaratul conseil dara si làmb, bëri na plus de ay 20, 25 combats, xam nga 24 combats, kon du ki ñuy conseillé si làmb.
Birima ba ca teen joor boo ko doon conseillé?
Birima bu ci benn kaddu ga moom moo ne Birima benn kaddu la, nee na day ñëw xeex si pour duma Bombardier, na génn si loolu ba mu set wecc. Làmb du affaire de teg der, làmb affaire de muusantu la. Da ngay woote guerre ba jouru làmb ja nga jënd glace. Te Bombardier daan na fi ku nekk, comme li ma la koy waxee. Jackson am na combat ku ko ko wax ak ku ko waxul, parce que combat bi ni mu ko war a aborder nii rek la. Su ma ko yóbbu woon lenn laay wax, xeex appelal xeex, mu foog ne da ngay xeex, nga daw ne coppet génnaat. Boo nee dagej mu dëgër, boo taxawee fireekul, maanaam bul attaqué Bombardier, bul attaqué ne damay continuer pour mu avancer. Bombardier chaque jour boo defee attaque da ngay def repli, boo defee repli rek du am assise bu mu taxawee, day kat appi. La plupart combat am yëpp noonu la ko perte, si digganteem ak France, si digganteem ak Eumeu Sène.
Daa am combat boo xam ne bu ma koy wax sama xol bi day seddu guy, diggante Talfa ak ki nga xam ne mooy Armée. Armée bi mu fi mujjee jóge dafa am victoire, tegle woon quatre défaites, ñëw am victoire ci diggante ak Ibou Afia. Ibou Afia nag ku ko xam-xam ne ndaanaan la. Keroog mu enregistré deuxième défaite am moom Ibou Afia. Ah, waaye Talfa dafa jóge ci Youssou Ndour, jóge ci ki nga xam ne mooy Pokola. Mi ma gis seen keroog seen ñaari face à face yi dafa metti torop torop.
Waaw, ñaari face à face yi métti na. Certes dañuy naan jaay na combat bi, mais combat mën nañ di ko jaay buñ ñu tàmmal di jaayee combat si ay fitna. Fitna léegi loolu la ñu gars yi, loolu la gars yi instauré suñu biir, ñun suñu biir xol. Te lamb du loolu. Lamb pour man kaf la, foo ak ree. Dëgg la, reyante mën naa am ci biir géew bi parce que ñaari mbëri ñoo ko signé, ñoom ñoo am xaalis bi. Mais pour man reyante bu jotagul bu reyante. Am na loo xamante ne nii day dawloo sponsor. Te gis nga ñun ay jàmbaar lañ, ay garmi lañ. Xeex ñu lay fay, boo xeexee si mbedd wala xeex si signature duñ la ko fay, dañ la koy dagg sa kii.
Bu ñu gaañantee sax lor.
Nee naa la mbër boo gis, boo demee ci benn kër, am na xale boo xam bëgg naa mel ni mbër mi. Te pour man boo bëggee mel ni mbër bi, nga doon koo xamante ne nii yow rétroviseur nga, xale yëpp dañuy xool ci yow, lépp looy def da nga ko war a xoolaat bu baax. Dañoo war a ñun professionnel am crédibilité. Nu ñu koy amee moom mooy tey jii Talfa compréhension la waroon demee, parce que waruloon fajal boppam. Kii nga xam mooy Armée, am na loo xamante ne kenn du ko wax si biir signature, ay da ngaa jël nii, da ngaa def nii, loolu rafetul. Parce que ñun lamb dafa am lu ñuy jiiñ chaque jour. Loolu nag buñ ci am xëy na nag certes dañ na jaay na combat bi si seytaane ak affaire, mais man bëggoon naa mu jaree.
Damaa bëggoon wax man de, damaa ne yàlla na yàlla seytaane xeeb doole.
Waaw, loolu.
Promoteur bi sax dama ko envoyé message ne ko yàlla na yàlla xeeb doole.
Waaw, mais loolu gëwuma ko man. Bul wax seytaane xeeb doole. Am na ñoo xam dañ ne woon seytaane xeeb doole ba bali tàkkee dañoo jaar ci suuf daw xool fu ñu jaar. Ñun am na loo xam fekkee nañ ko bu baax, ndax guerre bi amoon fële fekk nañu fa. Bul ma wax loo nag, jàllal ñu waxtaanee ko.
Mais Talfa.
Waaw.
Talfa, Armée taxaw na de.
Armée taxaw na, mais mënut a ëpp Talfa doole. Dafa neexut a wax. Non, non, mënu ko ëpp doole. Doole nag dafa am lu koy manipuler. Xam nga la mooy manipuler doole? Esprit tranquille si biir géew ak maanaam xam nga défaite boo ko teglantee rek day am lu muy wàññi si yow. Li muy wàññi si Talfa nag moo loolu mooy doxal li nga xamante ne mooy doole. Doole xel moo koy doxal, xel bu dal. Te Talfa confiance, dama naan doole confiance moo koy doxal. Confiance si làmb nag Talfa da koy xaw a ñàkk parce que dafa teglante deux défaites, te bii warul pertaat. Mais bu dee doole moom laa gis ne moom moo ëpp, mooy ëpp doole, parce que njool rek doole la.
Armée mu yeewuwaat ci làmb, Armée ak bandiwaay bi, Armée ak fitaay, Armée ak.
Dafa am loo xamante ne pied bii nga xamante ne moom la Talfa di teg dafay arranger Armée, parce que Armée droite lay teg te droite lay caxabalee.
Looy wax ni?
Talfa moom gauche say teg, te gauche bi saa yu jàkkaarloo ak Armée, bu ñu jàppantee ñaari tànk yi suñ jegantee pour mu caxabal ko, non, pour mu caxabal ko day yomb.
Armée da koy
Man damay calculer lu bëri si biir combat bi, mu ngi leer. Dama la ne pied gauche ak pied droite dañuy dend. Ki nga xam ne moo yor pied droite bi, bu dee caxabalkat day jeexal combat bi. Pied gauche bi tamit bu dee caxabalkat day jeexal combat, parce que dañuy jegante. Talfa nag dafa am lu mu koy bañ loo si combat bi. Bu ko Armée ronu, bu mu ko ronu. Non, bu mu ko ronu sax, Talfa du mbotkat.
Déedéet, Armée la.
Waa Armée laay wax, mais Armée gëwuma mu gaaw a mbot Talfa. Mais dama ne Talfa Talfa bu ko Armée ronu, saa yu ko ronoo Su defee décalé si ginnaaw rek, pour suñ ko caxabalee pour mu daanu day yomb.
Yegg ci ay wetam.
Bu ko armée mukk ronu, moom moo war a ronu armée, parce que saa yu ronoo armée, su siggee armée day coos, parce que moo sut armée. Saa yu siggee ak moom rek armée day coos, bu boobaa mun na jeexal combat bi foofu noonu. Talfa nag dafa doon koo xamante ne nii dafa Yàlla may na ko public, mais jamono jii nii dafa teg dafa nekk si ay tolof tolof wala jafe-jafe yoo xamante ne mën naa de, mais loolu du dara. Xëy na mbooloo bii nii nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal nañ.
Talfa bu demee ba ci digg géew day ruux.
Non, du question de ruux. Mbooloo bi nañ ko Yàlla nañ ko ñaanal mu attan ko, mu attan ko mooy lan? Maanaam mu am ci esprit tranquille. Bu dul loolu noonu, xam nga mbooloo dafa métti te Talfa ñëpp ko bëgg, xale yeeg maire yeeg affaire yooyu. Nañ ko ñaanal rek mu attan mbooloo bi. Bu attanee mbooloo mi nag, li des moom moo koy jëflante si biir géew bi. Yàlla na attan mbooloo mi rek, li des moom après moom moo koy jëflante si biir géew bi.
Talfa bëri bu soxor bi mu daan bëri.
Waaw.
Dama gis Talfa bi mu ñëw lutte simple di bëri bëri bu dëgër këcc.
Lutte simple avec frappe du benn. Njaga Doole war na leen ne du benn. Dafa am nu ñuy abordé. Xam nga tam nga toog fii ma ne la Franc ni muy bëri, xeetu bëri bu muy bëree fii di day sonal ñi ko doon daan tournoi, da leen di sonal. Kii nga xamante ne mooy Rëg-Rëg, gis nañ ko xaw na leen sonal, mais kii nga xam mooy Doudou Sané dina leen jeexal ñoom ñëpp si loolu, parce que ñeme na, xam na nu ñuy xeexee.
Tey coach, mais shooting yi dafa génn.
Toj toj réew mi.
Toj réew mi, coow li bari na. Sama buntu kër tey xat na. Ah, ñii naan Franc, ñii naan Ama, kii waa ji ci surtout Samba Xoyaan.
Pikine mooy Eumeu Sène.
Cee njaago këlëkis bi kenn xamul njaago lan la.
Waa njaago bi moom njaago bu mën a bëree la, am doole rek te ñeme lu muy def. Lu ma Eumeu Sène am na doole, dëgg la, ñu ñëpp xam nañ loolu, mais mënut a ëpp Franc doole.
Sène am na doole.
Nee naa la mag du dàqee day koj, chaque jour ma wax la ko. Eumeu Sène instant fi mu toll nii stratégie lay kii. Franc bu bëggee daan Eumeu Sène, na ko fexe merloo balaa lamb ji di jot, parce que Eumeu dama ko gis mu peser si combat bi, te Eumeu bu peser si combat dafa dangereux. Na ko fexe merloo, bu dee saaga na ma jé, nañ ma jéggal nag, saaga bi sax du ma ko wax. Bu dee lu mën a naqari Eumeu ba mu def ko, na ko def.
Mu mer.
Mu mer. Eumeu bu meree si biir lamb yaa ko moom. Si biir lamb yaa ko moom, day juum, day juum. Meru biir géew ak meru avant lamb du benn, ndax ba ko Tapha Tine ne góor su ma ko ne puusal mu puus, looloo ko merloo si biir lamb ji. Nee nañ nag jël na benn docteur boo xam ne côté mu koy kii, côté mu koy apaiser, côté si côté mind pour muy bañ di mer. Ñun ñëpp loolu noonu ñëpp yëg nañ ko, parce que ay saa yi leer na ko ne combat bi bu meree da koy perte. Franc na fexe mu mer dernière signature bi.
Mu merloo.
Eumeu Sène, sinon bu ko merloowul nii si biir lamb ji nii, Eumeu day peser, te Eumeu bu peser dama ko ragal.
Eumeu Sène dama ko gis keroog signature bi, Eumeu bu daan ñëw ci làmb reetaan gi. Eumeu buy ñëw signature nga gis mu kanam gi souriant. Eumeu ku ko bëgg kanamam moo tax nga bëgg ko, mais ma gis ko mu indi beneen caractère ci làmb.
Parce que xam nga lu tax? Kii taxaw ne góoroo góor buy takk ngembu Pikine maa ko mën. Soo ko jëlee yow nga doon ténoru Pikine da ngay reyante. Franc nag dafa am loo xamante ne nii, comme li ma koy wax, mag day koj, mag du dàkke. Ki nga xam mooy Franc na koj, mais bu mu dàkk, bu mu kii nga xam mooy Eumeu Sène na koj, mais bu mu dàkkee. Bu dàkkee rek day am problème, parce que booy bee ko ëpp doole, dafa neexut a wax.
Mais booy bi kenn du am, mais Franc bu taxaw, Eumeu Sène bu taxaw.
Côté technique bëgguma ci wax, parce que xam nga lu tax damay xaar, xam naa ne damay bëgg ñu koy jox signature bi bu passé ñu jàngat ci, bu ñu toogaatee fii, xam nga lamb day am journée yooyu yëpp ñu waxtaanee ko. Ma xoolal seen mbokku téléspectateurs yi, auditeurs yi, xaw ma nan lañ ko mën a wooyee, ñoom nañ ñuy xaar saa su ne, internet yi nañ ñuy xaar saa su nekk. Barke Serigne Touba dañ koy tas di ko tasar.
Mais Balla Gaye fu mu jëm?
Balla Gaye fu mu jëm? Ah, Balla Gaye mën na may lis kii nii Ada Fass chance. Balla Gaye ñi koy wax na bàyyi bëre, amul kenn ku ko ci mën a jox 70 millions chaque at wala 100 millions. Nañ ko bàyyi mu bëre ji. Lamb boo ci tollee, lamb dafa am foo xamante y a des hauts et des bas.
Bombardier ba tey bàyyeegul làmb.
Bàyyeegul. Balla Gaye na faju ji ñëw may chance booy yi. Xam nga lu tax? Tey ji mën naa gagné waat benn 200 millions si fii ak 2 ans wala fii ak 3 ans, ñëw soog a toog bàyyi. Mais bu mu bàyyeegum na entraîné waat, ñëw xam ne kii ko daan war na ko daan, muy Siteu. Moustapha Senghor nag dafa bett ñu bari. Nee naa la dafa am loo xamante Siteu da ko yéex a bàyyi xel si boppam, dafa yéex a bàyyi xel ne moom bëreem des na. Mais ba mu demee ba bàyyi xel loolu noonu, xam na ne ñi ci kaw am nañ technique, doole ju bari laa leen di andi nañ leen doole ju bari. Moo waral nag kum ci jàpp fii Siteu, kum fi Moustapha Senghor, kum fi jàpp fii di nga xam ne xale bi màgg na.
Ada Fass daan na Liss Ndiago de.
Waxoon naa la ko fii ba ma koy wax ngay reetaan di ree ma ree di ma ree.
Ndiaga Doole dóor na ordinateur mu daan.
Mooy làmb, mooy làmb.
Serigne Ndiaye Doudou Sané daan na ko.
Noonu la mën a demee, mooy làmb. Serigne Ndiaye Doudou Sané dafa am lu mu am loo xam Serigne Ndiaye amu ko, Serigne Ndiaye am lu Doudou Sané am. Maanaam ñoom ñaar ñoo séddoo bëre bi, mais ci côté xeex bi Doudou Sané mën.
Thiatou Daouda Fall ni mu bëri keroog dara baax.
Dafa respecté wul ay ñu mu àndal, respecté wul moom adversaire am. Pour moom bu ñëwee rek da koy duma daan ko, du noonu. Booy bi nañ ko xalal yoon, buñ ko won, buñ ko bëgg a yéegal vite fait ascenseur, buñ ko jëloo ascenseur, nañ ko bàyyi mu jéggi nànk-nànk.
Parce que ay moromam amul ku ko ci ëpp doole. Mais buñ bëggee di forcer booy bi nii muy yéeg di bëreeg mag ñi, Moussa Ndoye du jaaru kaay. Encore une fois, Moussa Ndoye du jaaru kaay. Ngodem Yaraax bii may xam nii dafa mën a bëre. Xoolal li mu bëreeg moom rek, deux temps la bëreeg moom. Fàqu ko muy jóg nga moo ko tey bàyyi ko mu jóg. Boo neexoon na koy fàq ba mu kat appi, moo ko tey bàyyi ko mu jóg, mu daw la nga am si tànk, mu dóor ko tànk windeeloo ak moom. Dafa mën a bëre pire. Ku weddi li ma lay wax, demal Iba Mar Diop nga tapé combat Moussa Ndoye. Waaw, Mbacke Faye dama bëggul woon Bouba rondu ko wala Bouba yegg ko si wet, parce que Bouba foofu la dooleem nekk. Bu Mbacke Faye dafa waroon xeex ba mu xeexee ba dem si wetu géew, si wetu kii bi ñu jàpp sa adversaire yooru jàpp la. Mais am nga droit am cinq avertissement, génnal nga ñëwaat. Boo génnee ñëwaat nga mën a jëflanteeg moom, dóor ko ay coup. Bouba ku ko bëgg a daan da nga koy wàññi lu bëree bëri. Mais encore une fois maa ngi koy encouragé parce que moom jàmbaar la, gaynde la moom Mbacke. Di ko wax ne le meilleur reste à venir. Jaajëf Ami Collé, dafa doy.
Mais ordinateur ni mu abordé combat.
Baaxul. Ordinateur ku ko xeexloo, waaye kan moo ko xeexloo? Ordinateur ku ko xeexloo yaa ko kii. Ordinateur bu bëggee aborder combat am si arène, ordinateur lenn la war a def: daw simile simile dóor, daw jàpp la. Non, dama ne jaarul benn yoon. Ku ko xeexloo kenn du ko xeexloo. Xeex du lu ñuy jàng rek bu ne ñëw répété ko si combat. Xeex da lay dab si biir combat. Ordinateur waroon na bëri lu mu war a mat 10 combat te du xeex. Day lancé coup, daw jàpp la. Am na kii boobu, am na doole jooju. Mais ordinateur la mooy problème am ba muy yoor, ba muy sëgg di naan day muurloo muurloolu. Gis nga njaga doole ku bàyyil di bëree ak moom naan da ngay muurloo muurloolu, barke borom Touba dana la dóor sa bëñ dañ. Lu leer laa lay wax. Da doon muurloo muurloolu parce que dañoo siggi sëgg siggi sëgg siggi sëgg ba jël coup bi. Man loolu ma bett parce que dama maa taxaw ne mbay guy gi ku mu ëppul doole ñaari yoon du la daan, mais nag moo ëppoon doole Quench. Parce que boo gisee xeet, non, boo gisee xeetu bëre bu mu bëree ak moom, mbay guy gi dafa am doole, liggéey na. Mais ku mu ëppul doole ñaari yoon du la daan parce que xam-xam bi bariwut. Loolu man maa ko wax. Xam-xamu mbay guy gi bariwut, ku mu ëppul doole moo xam partagé leen ko. Dama ne xam-xamam bariwut, ku ko ëppul doole, ku mu ëppul doole ñaari yoon du la daan. Waaw, incha Allah, loolu maa ko wax. Jaajëfal naa la bu baax a baax, di la bégee.
Aca mbokk internet yi, mu ngi noonu ba semaine bii di ñëw rek ak coach 4-4 ah ci biir arène nationale. Samedi ki nga xam ne moom mooy waa Jàmbaar Production dañuy def face à face ah 2STV mooy seen dernière face à face ci diggante Franc Ndiago ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Waaye nee naa leen lu mu xat-xat bu leen fàtte Gaston Production dimanche. Nee naa la kooku mooy doomu Gaston Production, Makan Mbeng mooy ñëw, doomu Gaston Xaali Mbeng ba ah, le fils de Don King. Kon moom la ñuy xaar diggante Bombardier ak ki nga xam ne mooy Jackson ah. Mais dafa am combat bu neex bu nekk ci biir bébé guy gi ak ki nga xam ne mooy Eumeu Junior.
Kii ngaaka ngaaka lu ba daan la.
Kan mooy
Bébé guy gi ak Eumeu Junior.
Waaw.
Day ngaaka ngaaka lu ba daan la bébé guy gi. Ndaanaan la, mais Eumeu Junior tamit ndeysaan ni muy abordé combat am dafa ma neexul parce que du xeexkat te dafa war a doon xeexkat. Booy woowu loxoom jot na, mais loxo yi daa muuma quoi. Mu ngi bëree nag combat bu métti bébé guy gi. Kooku xam nga kan moo koy andi bébé guy gi? Xam ngeen kan moo koy andi si lamb chaque jour? Ki ka andi mooy mara bu mag bi, Sisxo Mara. Kooku lu mu tëgg lu ne, lu mu tëggul lu ne, lu mu ku mu andiwul ku ne baaxul. Sisxo Mara dama ko xam, il est dangereux. Gone Pikine boobu, est-ce que xam nga lamb ñii di def ñii di mooy Sika Mbay ak ñi nga xamante ne ñooy mara yu mag yi. Kaay moo wax la benn affaire: ki ci gën a dangereux mooy xale. Mara ak Sika Mbay, ku ci gën a dangereux mooy xale, parce que xale du sóoraale, lu mu bëgg a def da koy def. Mag sax dinay sóoraale yàlla affaire yooyu, te lamb affaire de ceddo la.
Acca mu ngi noonu. Nee naa leen ki nga xam ne moom mooy Makan Mbeng, doomu Gaston Xaali Mbeng ba. Nee naa leen bu papaam dellu si waatoon ci àddina du na ko defaral sa toogaay. Moom Makan mu ngi liggéey lu baree baree bari, wax lu ndaw a ndaw a ndaw. Eumeu Sène Junior alias Mao dafay bëre ak ki nga xam ne mooy Xeeru Ngor, waaye Calki dafay bëre ki nga xam ne moom mooy déranger ko. Kooku Gaston Production moo ko organisé. Nee naa leen lu mu xat-xat bu leen ko fàtte, Talfa Gamer bi ak armée bu benn ba. Jaajëf.